Waaw, waa Sénégal, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm. Awa Ndiaye laa tudd, maa ngi dëkk Pikine Rue 10, en face marché Zinc. Waa yii maa koy defar, beñe yu neex yi. Ku ci bëgg commandé rek, nga am mariage wala tudd wala takk wala cérémonie, loo bëgg rek, dañuy def déplacement. Boo bëggee tamit, soo bëggee tamit, ñu defaral la, livrel la. Waaw, maa ngi nekk fii ci marché Zinc, Touba marché Zinc, ci centre commercial bi. Foofu tam bu ngeen ñëwee di ngeen ma fa fekk. Ku ma soxla nag, mën nga maa woo ci numéro bi 77 235 21 04. Dañuy defar booli, dinañ defar demi booli, loo bëgg rek ñu defaral la ko. Dañuy defar ay méchoui, dinañ defar ay poulet pané, dinañ defar ay cordon bleu, dinañ defar neem, dinañ defar fataay, dinañ defar jus. Waaw, jus boo bëgg ñu defaral la ko. Dinañ defar jus jinjeer, dinañ defar jus tamarin, maanaam daqaar bi, dinañ defar bisaab, dinañ defar buy bi ànd ak karasol bi. Lu ngeen bëgg rek ñu defaral la ko. Ñoo ngi fii, omelette bi dañ koy defar, lu ngeen bëgg rek. Waaw, ba ci jus di tax soriwuñu daal, ñu ngi fii Pikine Rue 10, en face marché Zinc bi. Waaw, gaaw leen ngeen ñëw def seen commande yi. Cérémonie, loo bëgg rek ñu defaral la. Mariage, dinañ defar baguette yi tamit pour mariage. Nombre de baguette boo bëgg dinañ la ko defar. Ak takku jinjeer, jinjeer bouteille yu ndaw yi dañ koy def pour takku jàkk. Lu ngeen bëgg rek ñu defaral leen ko, incha Allah rabbi. Ñu ngi leen di xaar bu baax. Waaw, merci beaucoup.